Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn analyse bu ñu bëgg a def ci vidéo bii nga xamante ni moom lañ leen bëgg a tegal. Waaye laata lool, ngeen may ñu benn une minute, ñu def benn introduction ci vidéo bi. Gis nga Firawna, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettal ci Alquran ne moom Firawna, la mu doon bon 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 bon, moom au fond xamoon na ne Yàlla mooy Yàlla. Waaye moom, lan moo taxoon la mu doon incarné di wane ne moom mooy Yàlla bi gën a kawe, comme ni ko Yàlla waxee: "Ana rabbukumul aala", man maay seen borom bi gën a kawe. Loolu daf ko doon def noonu rek, mais eggul ci biir xolam au fond. Li taxoon mu doon def loolu mooy mbër-mbërlu ak ngand ngandlu. Yàlla nee na: "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." Tooñ ak ngand ngandlu moom moo taxoon mu doon def li mu doon def. Li lay gën a wan loolu mooy ba mu demee ba nga xamante ni dafa nar a nekk koo xamante ni day alku, day lab, bi mu dàqee yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba géej gi xar ay ay xaaj, moom mu dugg ci, moom Firawna ne day topp yonent Yàlla Muusa. Dafa jékki-jékki ne: "Man de gëm naa li nga xamante ni waa banu Israël moom lañ gëmoon", pour bëgg a tuub dellu siwaat. Kon moom xam na ne moom du Yàlla, ndax ba mu demee ba nga xamante ni làng daar na, li Olof di wax làng daar, nga xamante ni dara desatu fi lu dul alku, mu ne day dellu si ginnaaw pour tuub. Yàlla ne ko: "Al aana wa qad asayta min qablu." Aha, léegi nga koy doog a def, c'est trop tard, ndax da nga nekkoon ci kaw suuf doon yàq ak yu demee noonu. Léegi nag nañu xool ñi nga xamante dañuy woote woo ak jullit, ñoom li ñuy def, ndax Firawna sax defoon na loolu. Lii nii Firawna la mu doon bon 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 bon, defu woon lii nii nga xamante ni mooy jullit bii nii wala kii di tuddewoo jullit def. Dañ ko déglu.
Allah nee ne xaj ak mbaam du dara lu dul jëmmu Yàlla gi. Xam nga loolu, ku ko wax te yeggoo fa muy waxee, da nga ko yéeféerloo. Waaye nag su nekkee ne dugg nga ci xaqiqa wala nga daje ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass, dana la dégguloo waxu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñëpp yatakallamuuna ala mishkatin wahidatin hiya mishkatu haqiqatil muhammadiya. Waaja wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmmug Yàlla gi, kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli. Ndax Xallaaj bam tolluwee ci fanaawu dëgg-dëgg, dafa fëgg dënnam ne moom mooy jëmmug Yàlla gi.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko déggandoo noonu. Est-ce que Firawna waxoon na lii ne xaj ak mbaam ak yeneen mbir yooyu Yàlla la? Moom boppam la waxoon moom mooy Yàlla, te Yàlla wax nañu ne moom au fond xam na ne du Yàlla. Léegi nag kii nii dafa génn àdduna, am benn groupe boo xamante ne dañoo wax ne am kenn ku dugg ne war nañ koy ñaanal, ndax ku mel nii war nañ ko ñaanal. La chaque ku mel nii kenn waru koo ñaanal, parce que kii nekkul jaahil, nekkul nit koo xamante ni ku réer, ku xam la, bal moom mooy ci seen borom xam-xam ci seen tarixa boobu noonu. Ñaata ci ay débat lay def ci télévision yi la ko doon la doon def, di jéem a layal lii nii pas-pas bu bon bi, te moom xam na ne lii muy wax nii dara du ci dëgg, waaye am fu mu bokk ak tamit des fois intérêt àdduna, ndax ñu def la benn kilifa, teg la fenn fi, loolu dafa neex ci kaw suuf, jox la benn maxaama bi nga xam ne yow mii li ngay incarné wala li ngay défendre caaxaan la sax, day tax nga sa bakkan sóob la ci, nga continuer ci. Beneen bi mooy yéefaru Màkka yi démb, ñoom xamoon nañ ne Yàlla am na de, Yàlla mi ngi ñu koy nettali cam ci Alxuraan. Yéefaru Màkka yi ñoom mënuñu woon gëm ne Yàlla kenn la, parce que comme ñeneen seen soxla yi dañoo bari, lu mel ni bu ñu soxlaa taw, lu mel ni bu ñu bëggee dem xare ji, Nga xamante ni kooku moo leen di jàppale, yàlla boobu moo leen di jàppale ba ñu gañe ci xare bi, wala seen gàncax yi bu ñu bëggee mu nekk loo xamante ni day naat ak yeneen soxla yi daal. Moo tax ñu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ajaala al alihata ilahan wahida?" Moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn? Ñoom mënuñu woon comprendre ne yàlla dina nekk kenn, déedéet. Beneen mbir bi moom mooy que ne ñoom li lay won ne ñoom gëmoon nañ yàlla, yàlla li muy wax naan: "Wala in saaltahum la yaqulunna, wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah." Ñoom boo leen laajoon ne leen kan moo sàkk asamaan ak suuf, ñoom yàlla lañ koy wax de. Waaye nag seen yeneen mbir yi la ñuy jàpp ne war nañ mën a am yeneen yàlla ak yu demee noonu pour lu ko mën a def. Waaw, wuuteeg ñii nga xamante dañuy tuddoo woo jullit naan ñëpp yàlla lañ, lépp yàlla lañ, mbaam xuux yàlla la, sàngara yàlla la, ñoom yàlla lañ ak yu demee noonu. Mu nekk loo xam ne dafa tasaaroo nag, te pas-pas bi day génne nit ci lislaam, amul sikki sàkk, day génne nit ci lislaam. Ndax yëfër yi, lu mel ni chrétiens yi ak yeneen yëfër yëpp laa ci wax, ñoom li leen génne ci lislaam mooy que ne ñàkk def yàlla mu nekk kenn. Comme lu mel ni nasaraan yi, yàlla mu ne: "Laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu ibnu maryam." Weddi na yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne yonent yàlla Isa doomu yàlla la. Beneen bi tamit am ci ñoom ñoo xamante dañoo wax ne Uzayru ibnullah, Uzayru mooy nit ku baax kooku noonu, ne doomu yàlla la. Am ci ñoo xamante dañu wax ne inna allaha saalisu salaasa, yàlla moom mooy ñetteelu ñett ñi, Jibril yàlla la, yonent yàlla Isa yàlla la, yàlla yàlla la. Loolu génne leen ci lislaam. Te ñoom ay benn nit la ñuy def yàlla, comme ku mel ni yéen Mariam def nañ ko yàlla. Am ci ñoo xamante dañoo def Jésus yàlla, am ci ñoom ñoo xamante dañoo def ruubu sell bi yàlla. Yàlla génne leen ci lislaam. Léegi yow nga ne da ngay tuddoo woo jullit, yow nga ne ñëpp yàlla lañ, wala man yàlla laa, xaj bi yàlla la, mbaam yàlla la. Ñee fu ñu génnee ci lislaam, yow yaa ci gën a yey, ndax yow da ngaa def lépp yàlla. Yàlla nañu yàlla musal ci réer.